Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Moom ministre bi nga xam ni moom lañ dénk wàllum dem beeg dikk bi ci mim réew di Sénégal, di ci suuf ak ci kaw, daal di wuye turu El Malick Ndiaye. Ginnaaw bi nga xamee accident bi nga xam am na foofee ca Kébémer tey jile, daal dinay jël ab tànkam ànd ak leen ci ay délégation yu am solo ci ay haute autorité ci mim réew du Sénégal ngir kat dem foofee ca Kébémer xool lan moo und ba bële accident. Ci loolee sax tax na kàddu yi nga xam ni moom premier, moom ministre bi lee di yor wàllum dem beeg dikk bi ci suuf wala ci kaw ci lépp, daal dina xamle bu baax a baax bëri na ci lu bëri li nga xam ne ci ay l'accident mu ngi am ci mim réew, dara warlu ko dul lenn ci chauffeur si le ak ci leen li nga xam ni ñoo war yoroo li ni mel ci ñiir kii dawal ak ku dul dawal ak apprenti bi ak passager yi le ba ci oto bi le. Ndax kat li war lu leen du lenn lu dul saa su ne dañuy gis ni leen li nga xam ni ay accident la, suñ ko xoolee ba ci biir ak ñëkk ñëf maa tey rek la daal di doon. Ndax kat chauffeur si le dañu war a jël seen responsabilité saa su ne fu ñu mënta toll, daal di xamle bu baax a baax ñoom ñi le yebuñu benn yoon marto brin, yebuñu benn yoon xar wala bëy wala nag ay nit sàmba lañ nëpp. Te loolee sax tax na ministre bi la di àddu di xamle ñi leen ñi nga xam ne ñoo di chauffeur si ni ñu jël seen responsabilité di bàyyi xel bu baax a baax saa su ne ay nit sàmm la ñu yeb, ay responsable lañu yeb, te ay borom kër rek la ñuy daal di yeb. Te loolee sax mu daal di dànkaafu bu baax a baax taxawaay bi nga xam ni ñoom chauffeur si war nañ ko amee, war nañ gën a góorgóorluwaat ngir kat saa su ne lii li accident ak yu ni mel daal di wàññeeku bu baax a baax. Ndax saa su ne ci mim réew di Sénégal gis nañu bu baax yëf maa tey, yëf réewande yi nga xam ne saa su ne dañ koy gis ci circulation bi, dañ koy gis ci li nga xam ne ay dawalkat lañ di woowee seen bopp chauffeur, dafay ñaaw loolu ci ni ñuy daal di doxalee ci njëkkantele bi ci lépp. Moom El Malick Ndiaye daal di àddu xamle loole mu ngi koy ñaawlu bu baax a baax ba foo ñaaw te yeme yeme. Waaye nag yamu ca, moom ministre bi le daal di xamle dina jël kéemtulaay kàttanam ak ay dogal yi nga xam ni ñoom ak gouvernement bi yees bi le dinañ ko def ak ñi nga xam ne ñoo sëkk wàllum tali bi, muy ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee force de défense et de sécurité di FDS, daal di xam ne dinañ xool bépp waxtaan bi nga xam ne mën nañ ko def ak chauffeur si le, ñoom ñëpp ñu booloo doon benn ngir kat lii bi mu jeex fi tàkk mbaa boog mu wàññi fi ba xam ni su amee ren balaa moo amati Yàlla xam. Te loolu sax tax na ministre bi lay daal di xamle jamono guñ toll nii lu mu mënta am ba am seen ma kam lépp loo xam ni dinañ ko jël ci matuwaay ak ci lépp loo xam ni dinañ ko jël ci loo xam ni duñ ci bàyyi ma Sàmba, duñ ci bàyyi ma Demba, ñëpp lañ ci boole yemale. Mu nekk mbir bi nga xam ni saa su ne di li ñuy nekk ci tali bi ak fu mu ci jaww ji ak fu mu doon, seen kéemtalaay kàttan chauffeur si dinañ ko respecté bu baax a baax. Ca loolee mu gis ni ñàkk mandu ak ñàkk doylu ak ñàkk li nga xam ni du lépp rek dara warlu ko lu chauffeur si la taxawaay bi nga xam ne dañ koy amee. Waaye nag ñoom moom li ma xam ne digle ko dina jeex tàkk ci mim réew di Sénégal. Daanaka bi nga xam ni mooy accident yi ak nu mu méttee loolu, dinañ ñu ngi masawu njaboot gi nga xam ne ñoo ci gaañule ak njaboot gi nga xam ne ñoo ci am gaañu gaañu. Loolu lépp dina jeex bu baax a baax ginnaaw bi nga xam ne dina toog waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo yar wàllum dem beeg dikk bi en tant que moom mi nga xam ne mooy seen njiit. Waaye tamit dina waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy takk der yi nekk ci tali yi ngir kat xool bu baax a baax naka la ñu mën a def ba lii daal di fi jóge ba faw wala mu wàññi ko ba faw. Loolee sax moom ministre bi daal di xamle ginnaaw bu àndale ak leen ci ay autorité mim réew du Sénégal, daal di xamle bu baax a baax foofee ca Kébémer lépp lu ñu mën a def ba lépp jaaraat ci yoon daal dinañ ko def. Ndax kat tali bi ñoom ñëpp a ko bokk te dañuy bëgg jàmm ak salaam di am, ndax chauffeur si ñuy bàyyi xel ni bu baax a baax ay nit la ñuy yeb, waaye yebuñu beneen ay mala. Ndax sax di xamle mala sax képp ku ko yeb ku nekk war ngaa muus dawal ndànk ba ñoom ñëpp kenn du ci loru asam la ak doomu aadama yi nga xam ne ay responsable la ñuy doon ci mim réew du Sénégal.